Waxuma la dara waaye wóolu giñ la wóolu bu ko fowee.
E bu ko yóbbu, e bu ko yóbbu, e bu ko yóbbu, e bi nga bokk, e moomoo ko Yàlla bu ko yóbbu, e bu ko yóbbu, e bi nga bokk nag, e bi nga jiital, e li nga boot nag, e li nga joggi, e li nga dëgg nag, ah moomoo ko bilay bu ko yóbbu, e bu ko yóbbu, waaye ju baax bu ko yóbbu.
Mamadou Fofana.
Tireur la de. Bu mag.
Délit.
Moo tax mbaxane kabooy bi tege. Ah, nuyu nañ leen, nañ leen daan nuyoo rek. Met.
Fofana, fay naa la. Tax nga ba léegi ñu bëri buñ may woo téléphone nañu fay naan maître na nga def. Ma ne leen pas maître spécialiste du droit nag, parce que droit xaw ma ci dara, xaw ma ci lu bëri. Waaw, du ma avocat.
Mais enseignants yi ñoom dañ doon kaas wàllum salaire. Ñu yokkal leen woy état bi du respecter ay engagement waa ñoom fu ñu mujj.
Ah, bañ leen compalee kay la ñu bëri noppi.
Ah déet.
Am nañ la ñu bëggoon.
Mais 2 janvier 2023 bi sax daa am lu ñu doon xaar, fu ñu mujjee.
C'est vrai que am nañu ci doon kaas fan yee de, ne am na lu ñu leen waxoon ne dañ leen ko ci yokkal, je pense autour de 40 000 xaw ma, mais gisuñu ko. Bi ñu jotee seeni këyit yooyu ñuy fayee ko salaire, bulletin de salaire.
Ah, bulletin Waaw, bulletin.
Waaw, bulletin de solde. Waaw, am na ñu ko doon kaas fan yee de, xaw ma nag.
Nañ ko wax nag parce que ñun dañuy nekk fii nag naan état bi lii way fayoon leen jàngalekat yi, il faut plus de considération à l'endroit des jàngalekat. Bu ñu leen fayee nag mbir yi jaar yoon tamit nañ koy wax. Ah, balaa ñu naan ñii moom dal ci kaw état rek nañ fi nekkee. Bu état defee ay efforts aussi, il faut les reconnaître. Ouais. Alors mais tey fu ñu jëm nag, ministère mine ak géologie nañuy dellu ak DAGE bi sëñ bi Diallo.
Ku ne woon foofu du Sophie Gladima?
Déedéet.
Très bien.
Mine.
Si, oui, il y a Sophie Gladima d'abord, après le Omar Sarr ñëw moom mu dem pétrole.
Mine, waaw.
Omar Sarr Dagana.
Oui, le 1er novembre 2000.
Ouais.
Maître sëñ bi Diallo jëndoon na ay tricycle yóbbu ca Kédougou ak Tambacounda.
Tricycle.
Tricycle mooy xeetu moto boobu nga xam ne ñetti roue lay am.
Benn ci kanam, ñaar ci ginnaaw.
Très bien.
Ak porte bagage.
Waaw.
Good. Gaañi laajoon ko lan moo xew ba ngay jël ay tricycle di jënd di yóbbu. Mu ne dañoo gis dëkk yooyu dañ leen war a jàppale ngir ñu mën a gën a gis seen bopp ci lu jëm mais exploitation ba am foofu. Kédougou or la, Tambacounda nag moom man dama xamul la ko laalee ak tricycle ñoom dugute gi.
Ah, yóbbu bagage yi xanaa.
Ak kan am na.
Ah, yóbbul bagage yi transport rek.
Waaw, transport.
Tricycle pour lan la? Xanaa du pour transport.
Bagage yi rek.
Da nga gis ku si dugg di sangu.
Mais ana mine ak géologie ak jënd tricycle.
Waaye dama ne da nga gis ku jaabante bi kay, da nga gis ku si dugg di sangu.
Jàppante bi.
Waaw.
Tricycle pour transport la.
Mine ay mine de sable am na, da ngay jël suuf, waaw.
Waaw, da ngay yëpp di yóbbu di andi.
Suuf moom.
Roñ roñu dem, roñ roñu andi. Jàllal feneen.
Loolu moom.
Foofu du arrêt.
Foofu moom doxul.
Jënd nga ay presse à huile. Xaw ma ana mine ak jënd presse à huile.
Waaw, boobu d'accord.
Yóbbul ko fan.
Mine ak huile.
Yóbbul ko fan.
Mine ak nal dëwlin kii gi gerte gi pour mu am dëwlin.
Waaw.
Xaw ma lool nag moom.
Loolu moom moo nañ ko, loolu moom moo nañ ko yóbbu Kaolack.
Waaw.
Fa gerte ga ñore.
Ak Touba.
Ak Touba.
Waaye Tamba la ko yóbbu ak Kédougou.
Déet waay.
Ah, sëñ bi Diallo ni na déet na waay démb maa ngi ko fi doon wax. Marché yoo xam ne enregistré wuñ ko ci ministère boobu encore.
Mine.
Waaw, 8 marché yoo xam ne ñoom ci seen bopp enregistré wuñ ko, mu jural ci gafagaw réewum Sénégal 7 millions yoo xamante ne nii kat nee na nax saay, parce que boo enregistré wul gafaga réew mi du encaissé.
Sëñ bi Diallo moo ñëwaat ci loo xam ne yoon da ko aaye, mu di ne bu fekkee ne dañ la sant liggéey, yaa ngi ko war a fay ci gannaaw bu nit ki réaliser liggéey boobu nga ko sant bu paree. Moom nag sant na nit liggéey, fay ko sax balaa mbir yi di tàmbali. Waaw, loolu dara def.
Efficace rek.
Ci fond Covid, force Covid la ñu nekkoon tamit, peut-être que xamoon na ni jafe-jafe.
Kaay liggéeyal ma.
Jàppal ma jàpp la rek.
Déet.
Parfois yow nga commandé sa tailleur, fay ko pare nekk ñaw heure bu paree
Foofa na kaay liggéeyal ma. Yow liggéey bi commencé
Waaw, pare si
baax.
gul, ma fay la la ma la waroon fay pour nga defaral ma liggéey bi, te liggéey bi defa goog.
benn yoon.
Waaw.
Waaw, foofu na parfois nga commandé sa tailleur, yow mi ki sol lii, nga nekk nga fay ko pare nekk xoola heure bu paree baax na.
Déet. Kii ja style moomu ko moom.
Non, mais c'est que lii moom, lii alalu mbooloo la nag.
Waaw, vraiment.
Kenn du ko
Alalu mbooloo la avec des règles de gestion.
Alalu mbooloo. Yow kay xanaa balaa ngay fay nit ki, mais ne la liggéeyal ba pare.
Kenn du ko taabat. Déedéet, alalu mbooloo la de.
Wala sax nga joxe ab avance sax.
Alal boo dugal ci mbooloo mi
Waaw, avance moom.
Déet, moom joxewul avance, fay la cour bi wax.
la.
Alalu mbooloo la de.
Efficace.
Waa ji nee na doñ net 73 millions door ko waa ji. Moom sëñ bi Diallo jox na ko société bi nga xam ne moo waroon tabax benn unité gravimétrique. Mi ngi jëm ci wàllum mine, lu jëm ci wàllum suuf géeg ñoom seen. Te moo ne cour nee na yoon ci boppam ci article 89 décret 2011 1880 du 24 novembre 2011 dane waruñu jël dara loo xam te ne nii ni bor bu état war a amee tant que li nga xam te ne nii li ñu yelloo ak nit ki kooku ci boppam defu ko. Man kay balaa ma lay fay, mais après service rendu wala service fait. Dégg nga, waaj a jël 73 millions joxe. Cour ne ba léegi ci boobu le décret, mais article 101 dafa wax ne mbir yi waroo ci mën a jokkalanteeg nit ki tant que li nga ko sant ba léegi defu ko. Kon am na ñaari article yoo xam te ne nii tey day dàpp wala duut baraamu tuuma kii nga xam ne moom mooy DAGE. La mu santoon waa ji, maa ngi ko doon nettali sànq, mooy di ne tabaxal ñu benn unité gravimétrique boo xam ne dinañ ci mën a amal yenn saytu yi, def yenn traitement yi. Mais cour nee na waa ji non seulement fay na te mbir yi pareegul, waaye matériel bi nga xam ne moom moo war a jëm ci traitement boobu, unité boobu ñu war a tabax, mais moom jënd na ko pare, matériel bi ñëw na te centre ba mu war a dem existé wul.
Nii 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 nii, tabaxuñu dara dara dara.
Ah waaw, tabaxuñu, cour nee na tabaxuñu.
France.
Nexandem.
C'est gravissime.
Ah, mais 73 millions quand même.
C'est scandaleux.
Mais lii am fii moom moo am ci affaire inondation yi. Rapport bi nga xam ne gars yi produire nañ ko, muy commission d'information boobu ñu taxawal à la place bien sûr d'une commission parlementaire.
Député yi.
Mais gars ñi da ngay dem ci dëkk nga ànd ak préfet bi wala sous préfet bi, mu ne la fii station de pompage nañ fi waroon def, liggéey ba yeggu.
Ouais.
Nga dem ci bërëb ñu ne la fii lii moo fi waroon am, nga gis na ne sur le papier waa ji fay nañ ko ba mu encaissé ba pare, mais réalisation amu fa. Coutumier des faits.
À qui la faute?
Ah, suñu 750 milliards nee na fus dem yoonam. Léegi nag 750 milliards yooyu, oui, plan décennal 10 ans yi.
750 milliards ci plan décennal.
Mais rapport bi lam ci génne, mais daa am sax ay wóob sàccee, te loolu dinaa ko jël gàddu ko man it.
Rapport plan décennal. Mais qu'en est-il du bilan sax loolu?
Ba léegi, mais ñi ngi wax ay phase 2.
Ndeysaan.
Ça ira.
Kon loolu ay naxe mbay la.
Mais sëñ bi Diallo biñ ko mi ngi noonu. Sëñ bi Diallo nag bañ ko laajee, xam naa mbokk ñoom Amadou Wuri Diallo pengole la, xam naa ñàkkut, parce que jënd ay tricycle te fii tricycle yi ñu ko fi gën a yor xam nañ ko. Moom nee na wax ji moo di ne dafa am benn correspondance boo xam ne mu di benn bataaxal boo xam ne yónnee nañ ko gouverneur Kédougou ne ko utal ñu terrain boo xam ne dinañ ci mën a def lu jëm ci wàllum unité bi nga xam ne moom lañ bëgg a taxawal tabax ko fa. Nee nañ terrain 1000 mètres carrés nañ doon laaj, waaye mbir yi dafa yéex, xaar nañ ba sonn ba lot relancer gouverneur woo nan la tuddati commandement territorial woowal leen ñu Kédougou, waaw dañoo bëgg terrain, yëf yi yéex. Nee na nag ngir bañoon marché bi rëcc, Ak contrainte mu di jafe-jafe yi nga xam ne dañuy bañ mu am ci lu jëm, xam nga budget bu ne dañ koy tëj at mu ne. Nee na looloo tax mu jël koppar ga jébbal waaja. Mu rax ci dolli ne dafa def loo directeur bi nga xam ne moom mooy société Issa, xawma Isa, directeur société commerciale du groupe Issa laa ko mën a lire parce que I la 2SA.
Issa la.
Nee na am na déclaration sur l'honneur boo xam ne def na ko buy wane ne kat na ne moo war a réaliser mbir yi et que comme amaguñu terrain ba léegi dañuy sécuriser lu jëm ci wàllum contrat bi. Sëñ bi Diallo moo wax loolu, moom mooy dage ministère ba, waaye nag nekkatu fa, cour préciser na ko. Sortant. Léegi nag cour ne waa ji li mu wax lépp tey firndeel na ne moom jël na xaalis fay 73 millions, jébbal na ko gaaña.
Nangu na ne joxe na xaalis.
Bien sûr.
Ah bon?
Ah oui, ah déclaration sur l'honneur bu amee, yow nga ne da ngaa fay parce que centre bi kat unité de gravimétrie bi il faut mu am. Bu amul dangeen am ay contraintes budgétaires, mun ngeen ñàkk contrat baak ñoom seen loolu la indi ay lay. Mu ne loolu yépp met boo ko xoolee ba xool, nee na waa ji daal faaw ñu ubbi information judiciaire contre moom. Parce que nag yëfu yaama neex ak maa tey moom moo fa am. Moo gën a xam ne bor tàmbaliwul ci signature contrat ba, mais ca ba ngay matale yëf la. Bu lépp matee ba ñu xool gis na ne liñ la santoon réaliser nga ko, su boobaa la boor ba di dugg. Alaaji Simon Pierre Faye, vous avez la parole.
Maa war a def plaidoyer wala man maa war a def accusation, mise en accusation?
Procureur.
C'est le ministère public.
Nga
Man peut-être question bi may njëkk a laaj.
C'est le représentant du ministère
Unité boobu gravimétrie xawma ban lien la am ak xeexu mbasub Covid 19?
Covid-19, tout à fait.
Loolu peut-être xëy na bu ñu sëggee ci rapport bi xëy na dinañ ko gis, mais est-ce que c'était pertinent? Tricycle yi, est-ce que c'était pertinent? Anañu? Je peux comprendre que nous étions peut-être dans une phase de résilience, dimbali askan wi peut-être ñuy mën a am koom, parce que la plupart du temps c'était ça, au-delà ou à côté des aspects peut-être médicaux, askan waa ngi woon fii soxla woon koom, nit ñi dematuñu dikkatuñu, on a besoin de relancer l'économie nationale peut-être ci cadre boobu. Mais comme li nga posé sànq, ana tricycle ak mine, xëy na lien boobu tam waxuñu ñu ko.
Presque.
Est-ce que tricycle yooyu ña nga fa ba léegi am déet?
Waaw.
Est-ce qu'on les a utilisés ou pas?
Nee na kay cour nee na leen nañ ko récupérer ji. Ca permanent ca gouvernance yi ñu nekk. Bu Kédougou ak bu Tamba delloo ko.
Kon ña nga fa ba léegi. Kon ña nga fa ba léegi.
Ah, suppose que
Ça veut dire que ña ñu yaakaaroon ne ñoom ñoo ko war a jot, jotuñu ko. Loolu peut-être déjà erreur la wala un point boo xam ne mën nañ ci duut baaraam. Ça c'est clair.
Kon loolu yëpp ci rester chez vous.
La xewe.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Léegi nag lu jëm ci 60 ñaata millions? 73 millions.
Ak lu teg as lëf, waaw.
Mais foofa na ñoom bu ñu bindee gouverneur naan wutal leen ñu suuf. Mais xanaa yow kay balaa ngaa jëm ci financer projet, nga xam fi nga koy def.
Dëgg-dëgg.
Wax dëgg Yàlla.
Kon ça veut dire que dañoo def à l'aveuglette.
Ak yaa ma neex.
Virtuellement on a cette unité, on l'a financée, mais sampuwul fenn, tabaxuñ ko fenn parce que amuñu suuf. Gouverneur moo tardé ak yooyu yëpp, pour man ay lay la.
Encore ban société moo waroon tabax unité boobu?
Ah oui.
Mooy xawma Issa bi nga wax noonu.
Groupe Issa.
Groupe bi existé na depuis bien longtemps.
Oui, bien sûr.
Société Issa.
Te man Li ma xam akas néew ci gestion, surtout dans des domaines yoo xam ne ça relève de l'État, il faut mu am réception.
Oui.
Oui.
Ah, ñu réception nga dem xool lii ma la santoon tabaxkat mi ngi nii, la ca waroon yëm dem yëpp aux normes, la ca waroon dem yëpp yëpp a ngi fi, ñu réceptionné la. La ca war a aju yëpp topp ci. Du noonu?
Oui.
Ah, loolu de laa yaakaar. Kon nag am na faille quelque part. Et c'est bien que le rapport puisse le souligner. Léegi nag lan moo ci nar a topp? Est-ce que xaalis boobu dafay dellu si waat wala projet bi dinañ ko tabax ci diggante bi?
En tout cas yoon nee na nañ ubbi
That is the question.
Waaw.
ab enquête information judiciaire Contre suñu waa ji sëñ bi Diallo.
Judiciaire. Diallo.
Bu ko defee ba altine ak jàmm, incha Allah, maa fi jaaroon.
Le
Ndeysaan, ndeysaan.
Merci beaucoup Mamadou Fofana Oupsachi. Bien après, on fait place à la revue des titres, n'est-ce pas, Mbaye?
Waaw, di ziar ñëpp nag.
Tey moom sa turandoo dafa mel ni moo gën a fës nag ci li.
Sama turandoo bi xanaa Mame Mbaye.
li fës ci yéene kaay tey.
Man ni damay woo téléphone ma Mame Mbaye ñaa, ma bàyyi ko mu wax ba pare. Damaa léegi damaa tàyyi si rectifié bi.
Man mii sax.
Ñëpp ñaa lañ may santale. Léegi mu garaawul, nan wax rek Mame Mbaye ñaa, garaawul, amul benn problème. Ziar naa ñëpp nag ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci gargot yi. Sama mbokki mool yi ci biir géej gi lañ ñuy teewlu. Chaque jour dañ may defal témoignage nag, dañuy wax ne waaw, sama mbokki mool yi ci biir géej ñi ci gargot yi mooy ñi nekk fii rek. Mbëkk rido yi.
Mbëkk rido yi.
Forox caaye yi.
Forox caay, waa. Bante ya.
Yëpp lu dox la.
Affaire yooyu, waaw.
Lu dox la, lu baax la. Ak bante ya.
Bante ya.
Mayga yi.
Waaw, mayga.
Transport en commun yi. Tailleur yi. Jaaykatu fonde yi nga xam ne ñu ngi livré ci kër gi.
Waaw.
Ah, fonde ba am jinjeer ak lingom, dama ko fiy gis.
Jaaykatu tapalapa, jaaykatu fagadaga.
Fonde 2.0.
Fonde 2.0.
Yacine, loo may xoole? Yéen agression la, yéen regard yi.
Fonde 2.0 yi baax na fi de.
Non, baax.
Fonde 2.0 yi rek mu may agressé si ay bët. Ba dem ciy jëfandikoo.
Wuy ma, boole si les délices de Tadiari.
Les délices de Tadiari, borom ngalax yi.
Fonde baax na de.
Boole si Omar Touré mi ñuy indil ndékki tous les matins.
Waaw, wax fa dëgg, borom baguette d'or. Yàgg na nag, àjjuma bu ne dañuy andi ndékki.
Ah bon?
Waaw, kon yëgoo lool.
Ah bon?
Da ngay teel a wàcc plateau moo tax.
Yàlla na jàmmam
Ah bon?
Waaw. Alors Waa fondation El Hadji Bassirou Diagne, Mariam Diop, ñoom nag dañuy faral di dem ci armères yi di ko nettoyer.
Yàlla na jàmmam yàgg.
Alors ñu ngi koy faral di def nag. Alors samedi ëllëg ak dimanche 5 bii mooy ñetteel bi yoon ñu koy amal sa cimetière yu Soumbédioune. Donc ñi dëkk Médina ak li ko wër nañ dem jàpp ci.
Bassirou Diagne, grand serigne.
Waaw, cimetière Soumbédioune yi.
Grand feu grand serigne.
Xam nuñ ko tuddee sax, cimetière Soumbédioune ya nga xam ne mooy armères yi nekk foofu, Bétoir.
Bétoir, Bétoir.
Nga xam ne kàngam yu bari ñu ngi fa tëdd.
Bétoir, Bétoir.
Ay borom xam-xam yu bari ñu ngi fa tëdd.
Bétoir.
Donc dem di ko nettoyer da ciy baax. Donc ñuy wax de rek, ku ci mën a dem jàpp ci, na ci dem jàpp. En attendant.